Denc parce que suñu rakk la. Ndeye Frézy, dama lay wax fii mu leer. Famille Dieynaba Traoré, papam yarul Dieynaba, bàjjenam ñoo ko yar fii ci 21. Dieynaba 21 la judd, la màggee, fa la yaroo. Yaayam teel a gaañu, mu nekk jirim. Dieynaba ñaari génn la génn ci kër gi, mooy ba muy sëy ak Pape Maxa, ba mu divorcé la dellu. Deuxième génn bu mu génn loger appartement bi, as moo ko jëlal, fayal ko, ubbil ko magasin, jëndal ko iPhone pour jàppale ko muy liggéey. Ñun nag famille bi bëggoon nañu xam très as, macha Allah, parce que lu mu def yaatu woon na. Mais souvent bu musaana ñëw, Dieynaba mooy wàcc, as ci oto bi lay yam. Ñun jiinuñu ko dara, xamuñu ko, on l'a jamais vu. Ba Dieynaba gaañoo tamit, ba ñu woowee papa ji, daf ñu woo jubo Moussa Sanogo, daf ma woo ne ma Dieynaba mu ngi gaa, moom la ñu trouvé kooram. Ma taal sama oto ñëw jël si ko. Pape Maxa dem. Ba ñu demee sax, il se trouvait que sax même autopsie bi dañu fekkoon ne as jël na ko laataa ko ñun ñuy egsi. Mais ba tey jiiñuñu ko, musuñu taxaw jiiñ ne as wala lii wala lii ñoo ko kii. Tey rek maa ngi ci kër gi. Kër gi, wax dëgg fa Yàlla, xooluñu, amul kenn ci kër gi ku naan Ndeye Frézy moo rey, xamuñu la sax. Wax dëgg fa Yàlla, kër gi tey lu fa nekk mu metti leen, mu naqari leen.
Ndeye Ndeye Déglul s'il te plaît.
Déglu ma rek, ma ñëw.
Ndeye, Tëjal sa micro ba mu daana rek, tëjal sa micro.
Voilà.
Ok, vas-y.
Lu metti famille bi tey nekk, famille bi tey ñu koy ñaxtu ba tey. Live Dieynaba si Jessica la tàmbalee, ñu defal ko live pour justice am. Xel mu sell ba mu koy jël, man daf fekkoon ma accidenté période boobu, nekkoon hôpital, moo taxoon gisoo leen ma si live am. Mais xel mu sell, confiance moo taxoon tey Moussa Sanogo ak Pape Maxa ñëw ne ko garaawul, comme que yaa ci taxaw yow, kees bi téye ko, xaalis bi yépp jaar ci moom, amul dërëm bi nga xam ne dugg na ci kër famille bi. Ba jour bu muy déclaré naan dafa feebar, dañoo kolo kolo ak Pape Maxa envoyé xel mu sell xaalis pour mu faju ji. Ñun ñoo gën a am lu ñu metti tey, parce que lu ñu gën a metti ñun famille bi mooy ñun dañoo jël dossier bi, jël ut avocat pour mu leer. De un, enquête bi Kër Massar la tàmbalee, gendarmerie bu Kër Massar, mais instant mi ngi ci loxo prévôté ville, te dossier ba mu fa nekkee yàgg na. Boo gisee ñu tëboon ne avocat wala dara, ñun dañoo yaakaaroon ne ah, boo nekkee nit nga financé ko, def ci moom alal bu bari, jàppale ko, bu génnee àdduna tamit war nga mën a continuer di financer lépp lu famille bi deful nga def ko, jël avocat topp ci, rey sa bopp. Forcé wuñ ko as, forcé wuñ ko kenn. Xel mu sell sax moo baax ñëw teg ketam, jël xaalis bi yóbbu. Moom tamit plaintam du Frézy kese moo ko dugal. Ñun dugal nañu plainte contre xel mu sell, parce que xel mu sell dafa ñëw wan ne jël na avocat, envoyé ñu faux document buy wane ne fay na foofu ay 1 million et quelque ci avocat. Document baa ngi fii kali, boo abonné ci man suba mu naa la envoyé document boobu muy leer. Comme ñun ñu ngi topp kali ñëpp, képp ki nga xam ne jotoon na jox xaalis, yow yaa ngi naan sax 3 millions, mais ëpp na 3 millions, parce que yi am na ay bons samaritains yu nekkoon ci live bi yi nga xam ne dañu doon woo xel mu sell naan ko ah, doomu Dieynaba bi, macha Allah, envoyé ko nii, jàppale ko nii, defal ko nii. Ma leen di xamal ne doomu Dieynaba ci loxo yu baax la nekk. Pape Maxa architecte la, il travaille, il a sa maison, doomam yaa ngi ci ay conditions yu baax, comme soxlawuñu kii ko. Famille Dieynaba Traoré nag néew doole ak kii moo tax ñu doon ut ku leen jàppale ci avocat, di ut kan moo am branlon bi nga xam ne mun na leen, looloo waraloon live bi de, mun na leen yóbbu ci benn justice bi nga xam ne au moins dina leen doy, parce que affaire yi nguuru Macky Sall la tàmbalee woon, amuñu ci résultat, amuñu ci résultat, ba nguur bu bees bi toog ñu ne ah, fii ca ñoo jël dossier bi tegaat ko ci net bi ak nguur bu bees bi de, am nañu yaakaar ci ñoom que ne dossier bi suñ ci déggee dinañ ci taxaw, affaire yi leer. Ñun on n'a pas pour juger, parce que tey ñëpp dem nañu enquête. Man mii di wax ak yow, Dieynaba téléphone bu mu doon saa yu téléphone am réeree, puce am si man lay ñëw, parce que man puce bu mu njëkkoon yor maa ko njëkk jëndal. Moussa Sanogo jëndal ko téléphone parce que moo nekkoon directeur société bi SNTR. Man Dieynaba nekkoon sama secrétaire durant des années ñuy liggéey. Mus li ngay wax nii nag ay boîte ay kii, peut-être fii ku ci nekk nag am na li nga xam ne yaa ngi koy dund en interne.
Te ñun famille bi ñun kiiwuñu ko vraiment. Yow tey dëju tey gis naa ñu bari ñuy wax, te wax dëgg fa Yàlla jouru dëj bi man gisuma leen fa. Gis naa ñu bari ñuy ñëw tey suma doomu ndey la on était kii, te jouru dëj bi gisuñu leen fa. Te jusqu'à présent tey ñu bari ñi ngi taxaw ne dans le luxe, dans le million.
Man de ñëw
Tey ba xel mu sell mii di ketal Dieynaba tey, bien vrai que moo lekk xaalis bi du yonde, mais ba mu koy xetal amoon na ci ay xaritam yi nga xam ne tey ñi ngi wone luxe, te pourtant di jooy di kii, mënoon nañu génnee même bu dee 500 000 fayal ko avocat, parce que bu dul dara dund nañ ko, ànd nañu ak ñoom si luxe bi.
Ok.
Dieynaba
Ok, King, may ma tuuti, comme may nañ la nga am loo leeral. Da nga ni autopsie bi, waa ji turam lay fàtte, As moo ko récupéré. Lan moo tax As récupéré autopsie bi?
Merci. Parce que ñun wax dëgg fa Yàlla décès bi ba muy am, ñun As mooñ ko njëkk yëg, parce que bañ ko yëgee Pape Maxa dañ ko ne demal ville. Boobu ñun maa ngi jël femme bi ñu war a dem Kër Massar si gendarmerie bi. Pape Maxa ba mu demee moom, ba mu ñëwee dañ ko ne ah, As jaar na fi ba jël ko. Ñun nag xamuñu ku yëgal As décès bi, wax dëgg fa Yàlla xamuñu ndax Papa Dieynaba la, parce que nekku fi woon. Vraiment ñun dañoo ñëw yëg ne As jël na ko. As ñun mësuñu ko gis. Famille bi amul kenn ku lay wax ne As nii la mel.
Ok.
As musul
As léegi ba mu jëlee autopsie bi, As dafa ñëw rob Dieynaba wala ñëwul rob wala demul si rob bi wala
Non, As jëlul rob Dieynaba. Dieynaba ñun ñoo jël kooram, te jour boobu je me rappelle ay 19 heures la sax gars yi wàcc. Ñun dañoo yéex a jot sax autorisation bi tribunal pour mën a def rob. Bañ koy jot mi ngi tolloon 19 heures et quelque, si la ñu dugg dem récupérer corps bi, dog koy yóbbu morgue ba. Bañ koy jël récupérer Voilà.
Ok. Ok. Léegi autopsie bi yéen ba ngeen ko xoolee, lan lañ leen wax moo rey Dieynaba?
Jour dëj bi
Dañ ko rendi, dañ ko jamati, dañ ko dóor mool, lan lañ leen wax?
Ñun ba ñuy ñëwee pour xam ndax autopsie bi kii na, autopsie bi nekkul woon suñu loxo.
Waaw, après war nga gis autopsie bi wala war nga xam lu si nekk quand même.
Wax dëgg fa Yàlla. Voilà, gisuñu autopsie bi. Ñun lu ñu gis mooy génn ba mu génnee àdduna, jour buñ koy jëli si morgue dafay fekkoon ku doon jàppale kir ñu génne koor yi dafa wàccoon. Ñun ñoo jënd sër, ñun ñoo ko ubbi si kii bi. Wax dëgg fa Yàlla gis ay conditions yu atroce, gis corps bi nii si ay conditions yu atroce yi nga xam ne nit mënu ko wax.
Morgue bi.
Metti na metti bi nga xam ne kali loolu nit mënu ko xool ni sax 5 secondes, parce que tey ku def jëf bu ñaaw jooju dafa acharné wu si moom, dafa acharné wu si moom. Man mii tey ba kër ga tey du kenn ku la mën a wax ne instant yi ni fi Dieynaba yaroo que ne autopsie bi résultat bi lii la. Ñun lu ñuy fiyewu, man Bachir personnellement, si li nga xam ne ñun ñoo nekkoon ci morgue bi mooy gis nañu suñu rakk nii si condition, parce que ñoo ko génnee pour laxas ko si perkaal bi, muy man, Pape Maxa ak Maxa rakkam ak ay ndijaayam yi nga xam ne ñi ngi si kër gi fii.
Ok, léegi yéen kan moo leen wax As moo jël autopsie bi? Gendarmerie wala sapeur pompier wala kan?
Waaw, parce que dafa jiitu, ba mu fa jiitoo boobu Pape Maxa, ñun man ci moom lañu laa amee renseignement que ne As moom moo yor autopsie bi.
Kan mooy Pape Maxa?
Mooy ex jëkkëram.
Ci jëkkëru Dieynaba. Mais léegi bañ leen ne As moo am autopsie bi, lan moo tax famille bi ba tey jii woowuñu As ne ko bëgg nañu jot suñu autopsie doom, parce que seen yëf la?
Voilà. Voilà. Bonne question. Parce que As famille bi xamuñu ko. Je te le répète encore, As ba mu ñëwee di defal Dieynaba, Dieynaba dafa doon ñu wax ne ah, am na ku baax ki nga xam ne moo ko ubbil boutique, moo ko jàppale, moo ko jëndal iPhone 12, moo ko jëlal magasin. Jour bu As ñëwee si kër gi, man jour boobu fekkuma fa, mais ba mu ñëwee duggul si kër gi, si otom la yem. Te ñaar si famille bi, si jigéen ñi si biir kër gi ñoo wàcc, muy soxna Ummi ak Krotum, ñoom ñoo wàcc dem nuyu ko si oto bi. Loolu lañu am si As. Amuñu viom, amuñu photom wala.
Non mais famille bi tamit famille Dieynaba, papam dafa gaañu wala yaayam ngeen wax?
Yaay moo gaañu.
Yaayam moo gaañu. Si seen yéen la nekkoon si seen famille.
Waaw, dafa teel a gaañu.
Naka la nit tamit di ñëw di génn ak seen doom, dem bay ubbil seen doom boutique, di ko jëndal ay iPhone te mosul teg tànkam sax si kër gi?
Waaw, loolu négligence la tey.
Peut-être si kilifa yi nga xam ne tey ñi ngi woon si biir kër gi, pour être honnête rek.
Waaw, vraiment.
Vraiment négligence la, parce que tey kilifa yi si kër gi, ba loolu amee, ñoom waroon nañ ci teg seen tànk wala ñu dox seeg lépp. Mais comme que Dieynaba nekkoon na ki nga xam ne tamit xale bu am fulla la, te xamee wuñ ko woon si lu ñàkk fayda, doxu si lu ñàkk fayda, parce que Dieynaba ba muy sëy xale bu ndaw la. Dieynaba ba muy gaañu xale bu ndaw la boo ko xoolee, te dafa teel a sëy, teel a génn si sëy bi, nekk di ñafe di defal ay boppam commerce. Bu xëyee nag ba mu ñëw ne nit jàppale nag, am na ku koy jàppale tey si kër famille, te kër famille tamit du ñëppay am ndogal tey si ki nga xam ne mooy Dieynaba, ki nga xam ne jot na sëy ba am doom. Xam nga kooku comme tey magum jëmm la te xam nga vraiment, voilà.
Ay magum jëmm la. D'accord. Léegi tey yéen ba ngeen demee police, wax nañ leen ci enquête bi pour Dieynaba lu ko xaw a rey, parce que ñu ngi naan ay caméra yi wane na oto ak bañ demee ba fekk fi am ngeen ci xibaar yi mel noonu, wala yéen xamu leen ba léegi?
Waaw, ñun tey Kali dañuy si côté boobu si juste man am naa ci information yi nga xam ne damay bàyyi yoon def liggéeyam, parce que tey gis nga ki nga xam ne rey na tey acharné wu si nit, dina bàyyi empreinte, dina bàyyi ay empreinte si loxom, dina bàyyi ay traces. Loolu dañ koy bàyyi ak justice mu def liggéeyam, parce que tey am na yéegoon na si oto, dëgg la, dem lekk jën, am ay copinam yu mu nekkaloon, jóge foofu si lekk jën dem na Radisson, jot na ay appel, bougé na. Taximan bi nga xam ne tey ñuy wax ne dañ ko amel, moom ba mu yëgee ji dese Dieynaba, wax dëgg fa Yàlla dafa jooy ñëw si famille bi ba pare dem témoigner lu rafet, témoigner si lu mu xamal Dieynaba si gendarmerie bi. Famille bi tamit témoigner nañu lu ñu gis. Est-ce que yaa may dégg?
Ok.
Parce que tey boo tëbee naan tëb ay kii te ne am na benn ba Moussa Sanogo di takk soxna, jour boobu noonu dafa muur kanam bi. Loolu dama koy wax fii en haute life, moom mi ngi si dëgg, mi ngi si fen. Jour boobu gars yi bañ ko laajee lu tax nga muur, yow tàmmoo muuru fii nii, mais moom dafa ne woon as la joteel, moo taxoon mu am tey fii ni cicatrice parce que daf ko dóor. Loolu yëpp du lu ñuy wax nag, parce que enquête la, mi dossier baa ngi ci enquête. Loolu moom mënul ñàkk ci couple. Mais encore une fois, ñun famille bi taxawuñu naan aasa ko rey, aasa ko rey wala dara. Ñun dañoo jël dossier bi teg ko ci justice pour justice def liggéeyam. Ñu toog lu yàgg amuñu résultat, ñu yëkkatiwaat dossier bi. Xel mu sell ne moom mun na ko live, mun na ko porter, ñu bàyyi ko ñu porter ko. Bañ na ko ba muy ket dañ ko ne ketal, mais ñun lu ñu ñor mooy no dossier bi am suivi, nen am avocat bi nga xam ne dinañ ko teg muy suivre dossier bi di dem.
Ok, léegi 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 Dogguma la parce que dañ ma ni famille As, ñu ni boo gisee As ñëwul ci dëj bi, As dafa amoon cicatrice ci kanamam.
Ñàkk nañu live.
Gendarme ci boppam ñoo ko ne ak sa cicatrice bi, boo demee ci famille bi mën nañ jàpp yaa rey seen doom, mën nañ la créer foofu dóor la. Loolu la ñu wax, moo tax ngeen ne As ñëwut ci enterrement bi, ñëwut ci dëj bi. Loolu la ma raqu As bu mbokk ak ndey ak baay bind. Nee na ñoom bi ñu demee police la ñu commencé accuser As. Mu ne yéen a accuser As ne dafa am cicatrice ci kanam bi, donc commandant bi ne ko As bul dem pour sa raison de sécurité. Xaw ma ndax yéen da ngeen commencé woon accuser As, est-ce que noonu la demee? Parce que raqu As moom moo bind loolu, moom wax loolu. Mun nga ubbi sa micro, King.
Loolu voilà, loolu su ko waxee man dama naan loolu lu erroné la, parce que As gisuñu ko. Man personnellement xaw ma kuy As. Moussa Sanogo mënu la wax As nii la mel. Kër gi ñaari nit ñoo gis As te amuñu photom, amuñu numérom. Suñu amoon fu ñuy jotee As wala fu ñuy jotee numérom, comme dañ koy dem woo wala dara. Ñun tamit su du jouru dëj bi toog nañu ñu xaar As, ñu xaar ki mu doon nekkal, comme dëj bu amee rek gaañu na. Xaar nañ ko ci jouru dëj bi, xaar nañ ko ci jouru rob bi, gisuñu ko. Loolu kese la, mais taxawuñu ne As dafa am cicatrice, parce que As ba tey présenté wul. Ba mu ñëwee jël autopsie bi, dafa jël autopsie bi dem. Ba mu ko jëlee, ñun tamit luñ ko yëgee ne génn ba jaanu na du ci As, parce que As xamoon na suñu kër.
Allo, ne quitte pas, après kii bu daanelee ma jël la nga ne
Voilà.
Ok.
As xam na xam na fi Dieynaba dëkk, xam na fu kër Dieynaba.
Léegi King, ñu déglu ñu déglu sëru As xëy na am na lu mu bëgg leeral. King, waaw, ñu déglu sëru As. Waaw sister, lan nga ni, lan nga bëggoon leeral?
Non, au fait, parce que ex jëkkëru Dieynaba, Pape Maxa, moom wax na ko ci live xel bu sell ci boppam, wax na ko ci live juge. Nee na bi mu ñëwee commissariat, dafa gis As benn cicatrice moo nekk ci jouam bi ba mu ne côté droite, te Dieynaba gaucher la. Donc loolu moom wax na ko foofu ci police ba. Donc vu circonstance yooyu, commandant bi ne As, pour sa raison de sécurité, mieux vaut nga bañ a dem ci enterrement bi.
Ba ñuy def enquête.
Loolu laa bëggoon leeral. Ba ñu def enquête, ndax boobu moom ci bi ñuy def enquête yi yëpp, moom moo ngi woon ci commissariat bi ñu koy entendre.
Ok, léegi ñii dañoo ne autopsie bi As moo ko jël. Yéen As, parce que sànq da nga wax ne que As jotul autopsie, certificat de genre de mort.
Non, waaw, effectivement loolu laa wax, ma ne certificat genre de mort bi ñoom Moussa yor, parce que ñoom wax nañ ko ci seeni biir wax ni que après gendarme dane biñ demee fee commissariat na leen As remettre autopsie bi, mooy certificat genre de mort bi.
Ok, léegi
Ndax parce que sànq maa ngi lay mentionné ni papa yi Dieynaba biñ ko woowee, parce que moom lañ njëkk a woo, biñ ko woowee ni ko Dieynaba gaañu na, dane dafa nekk ci yoon. Même Moussa sax mentionné ne jour bi ñu waree rob Dieynaba, jour boobu la papaam egsi, dafa demoon voyage. Loolu moo waraloon début bi As yore woon papier yi, te après bi ko gendarme ne ñu remettre ko famille bi, ñoom jël si nañ ko.
Autorité la Sénégal wala lan?
Non, du autorité. Citoyen lambda la comme ñëpp.
Ok, léegi Cicatrice bu ñuy wax la As am, cicatrice bu yàgg la wala lu bees la wala lan?
Du autorité.
Comme yaa dëkk ak moom, yaay sëram.
Non, comme au fait am na genre ñaas yoo xamante ne mooy genre judduwaale yooyu.
Waaw, lu yàgg la si moom.
Waa, moom la.
Ok, d'accord, dinañ si ñëwaat. Ok, jaajëf. Donc gars yi, encore une fois dama ni As bu dee xale bu jigéen bi moo ko gàjj, police scientifique mën na leeral loolu. Bu dee ba ngeen ma dégg, police scientifique buy def enquête ak ba mu defee autopsie bi, dañuy jël lépp luy empreinte si Dieynaba, ku ko laal ak moom ku mu laal. As bu ñëwee, bu ñu jëlee empreinte am wala genre ADN, dinañ xam ne Dieynaba moo ko gàjj. Te police tamit doful. As ñëw foofu mu nekk gàjj bu bees di naaj ci deret, duñ ko ne sa cicatrice bi lan la, parce que la plupart bu ñu jàppee ay agresseur Dakar, da ngay jékki-jékki sax ñu ne ki ñu agressoon démb démb, ku ñu jàpp ki kanam bi amoon na ay gaañu gaañu. Donc comme moom lu mu wax ni ne cicatrice bi lu yàgg la, man mosuma gis As, xaw ma cicatrice am lu yàgg la wala lu yàggul, mais dam leen ne bu dee jàpp nañ Dieynaba mu dee, As ñëw foofu, commandant bi xool ko rek mu soupçonné ne cicatrice bi mën na bokk ci ku doon jéem a rey nit, kooku gàjji ko wala kooku màttu ko. Commandant bi moo ma gën a jàng, moo la gën a jàng yow mi di seetaan. Kon dina ne As, sa cicatrice bi lu bees la wala lu beesul, parce que gendarme bu xoolee sa cicatrice, bu dee une semaine la dana koy xam, bu defee un mois dana ko xam, bu defee 2 ans lu muy xam la. Donc ñoom bu ñuy enquête koo xam ne chaque jour ñu ngi koy woo muy wuy ji di ñibbi këram, ñoom ñu ngi jàkkaarloog moom, ñu ngi gis cicatrice bi. Bu leen leeroon ne rek cicatrice bi indice la que As moo doon jéem a dóor mool Dieynaba wala di ko jam paaka, gendarme yi dinañ ko ne yow sa cicatrice bi lu la ko def, c'est ki nga doon bëgg rey moo la gàjji. Xam ngeen kon loolu man duma si yàqamti, duma si tardé wu sax, sincèrement parler, parce que sunu policier ak sunu gendarme yi mën nañu enquête, mën nañu enquête trop. Gendarmerie du jàkkaarloog yow di la enquête si nit bu dee, di ñëw gis say lex cicatrice wala say côté cicatrice te du la poser question cicatrice bi lan la. Bu la ko laajul rek tey xam na ni cicatrice bi lu duré la, lu yàgg la, te dee bi bu dee am na semaine la wala 2 semaines wala un mois bu bëree bëri, kon du la laaj ay cicatrice bi lu la ko def, parce que mën na nekk judduwaale, mënoon na nekk accident bu def 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ok, man li ma jaaxal rek Mooy ñoom ñi dañoo ne autopsie bi As moo ko téye. Fulla bi As am ba téye autopsie, te ñoom ñiy famille xale bu jigéen bi, lan moo tax amuñu fulla ba dem jëli autopsie bi As? Même bu dee gisuñu As, gendarme bi jox As autopsie bi, ñoom war nañ dem si gendarmerie ne pour lan ngeen jox As autopsie? Du jëkkër, du bàjjan, du tante, du nijaay, du représentant. Kon ñoom waroon nañ mën a gis autopsie bi. Moo tax it sànq laaj naa ko, mais ñoom nee nañu gis nañu xale bu jigéen bi mu deewee, li gaañu si moom ñemewuñ ko sax sa wax si réseau.
Waaw loolu wax
King, bu dee am na loo si bëggoon wax, bisimilah.
Kali, li nga wax dëgg la, parce que tey adjudant bu yoroon dossier bi sax wax nañ ko, laaj nañ ko lu tax tey moom xaaru famille bi mu jox ko As, parce que tamit ñun lenn rek moo ñu intrigué woon: As lan moo nan la yëgee gaañu bi ba njëkk ñu fa egsi? Xam nga, après ñun loolu lañ doon posé wu question. Ñun tamit on se posait la question: nan ngay bëggee nit, ubbil ko boutique, defal ko lépp, tey mu gaañu ba jour biñ koy rob, yow ñëwoo ci famille bi jaale leen, fekkee woo rob bi? Affaire boobu rek moo xawoon intrigué.
Ba léegi nii waxul ak yéen si dara.
Merci. Si domaine boobu noonu, Pape Maxa mi dem tamit jàkkaarloog As, jël kii autopsie bi si moom tey, lu mu gis moom moo ko gis, moo ko mën a témoigner. Man loolu mënuma ko weddi.
Léegi Pa Maxa récupéré na autopsie bi kon finalement.
Duma ko weddi. Merci, mais tey loolu rek moo ñu xawoon metti te dañ koy wax mu leer, parce que mënoon na ñëw tey.
Ok, ay yéen lu leen métti mooy As dégg ngeen ne bëggoon na seen doom, defaral na ko teraanga yépp, seen doom génn na àdduna si façon bu mel nii, woowu leen téléphone, jaalewu leen, jëlul fa sax mbuusu ndox andi leen pour taxawu kii dee.
Jàppale na ko, defal na ko lépp. Merci. Merci. Si dëj bi teewul tamit si morgue ba ci banque enterrement bi zéro.
Loolu moo leen métti yéen.
Ñun loolu moo ñu xawoon intrigué, moo taxoon tamit gis nga famille bi tey, bul foog ne famille bi defuñu de. Famille bi dem nañu témoigner ñoom lu ñu xam. Ku ci nekk témoigner nga, te mënuñu témoigner lu weesu si Dieynaba, parce que As xamuñu ko.
Ok.
As lu ñu mën a témoigner mooy ñëw na fa benn yoon, moo doon jàppale Dieynaba. Dieynaba mus na xëy benn journée As dóor na ko mu. Dieynaba mus na ñëw si kër gi ne As menacé na ko ak arme. Loolu c'est des faits réels yi nga xam ne famille bi relaté na ko si enquête bi, wax ko enquêteur bi. Te jour boobu, je me rappelle, c'était un kii Kër Massar la, man maa jël famille bi fii, képp ki nga xam ne am na lu mu bëgg a wax, ma dajale leen ñoom ñëpp ba ci Moussa Sanogo, ñu dem ba gendarmerie bi ñu toog ñuy relaté fait bi.
D'accord. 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 Léegi dinañ ci ñëwaat incha allah. Tëjal sa micro, xaar. Après Ndey, am na loo bëggoon dolli si lii kii wax? As moo dem jël léegi loolu, est-ce que yow As wax ngeen ci lan moo tax mu jël ko? Ak tamit xale bu jigéen bi dee na, As jaalewu leen, woowu leen, jëndul sax ndox bu sedd may leen pour ñu jox gan yi. Te As ne woon bëgg na xale bu jigéen bi ba jëlal ko appartement di fay, ubbil ko boutique, jëndal ko ay téléphone. Lan moo tax As def loolu tamit selon yow? Lu la si As wax bu dee déggante nga seeg As?
Ok, merci. King Bachir laa bëgg am lu ma maanaam mu dégloo ma xel bu baax, parce que yow King Bachir, man xàmmee naa la bu baax bi Jessica doon live ci Dieynaba. Période boobu yaa ngi participer, te wax dëgg Yàlla Jessica moom live am daf ko tegoon ci temps, amuloon yàq nit, amul dara. Jessica dafa doon wax avec intelligence. Ñi fa doon dugg aussi pareil, mais dafa am ñi fa doon dugg ñu doon saboter di wax. Yaa ngi dégg, foofu jarul ma fay ñëw. Mais yow King Bachir, musuma la gis ci live fu xel bu sell. Xam nga wax nga ci say biir wax ba ne amoon na ay copinam yu doon wax ni voilà Dieynaba sama xarit la, Dieynaba sama xarit la, ñëwuñu ci décès bi. Dieynaba maanaam ay ami d'enfance am yi mu foowandoo temps xale, man bi ma ñëwee jaale fekk naa leen fa ñu leen di interview. Te pourtant man ak Dieynaba nekkuñu woon ay proche. Sama xarit la mais nekkuloon sama proche, parce que tey jii defe naa koo xam ne sa proche la, da ngeen di ànd dem resto wala dara, mais loolu musul am sama diggante ak Dieynaba, à part deux fois yi mu ñëw sama kër ak deux fois yi ma dem këram. Te man Dieynaba bu muy genre biñ koy wër dama ci sonn. Bi mu décédé tam wax naa ko, dem naa jaale. Kon xanaa du man ay proche yu Dieynaba, waxuma ay ami d'enfance am de, ndax ay ami d'enfance am waa Parcelles ñoom ñëpp ñëwoon nañ, fekk naa leen ci dëj bi, man dem naa. Mais dafa am ay proche am yoo xam ne xel bu sel daf leen tuddoon ci live bi, kenn demul. Waa man Frézy man ma gënee leen ko. Te nee naa la am na ñoo xam ne bu ñu demee dëj dañuy kii noonu rek, genre dañuy ñëw noonu rek toog après ñu dem. Man jaale naa bàjjenu Dieynaba, jaale naa aussi Maxa frère Dieynaba bi. Pour loolu bu fekkee xamoo ko, voilà ma wax la ko. Musuma la gis ci live fa xel bu sell. Ñoom Pa Maxa laa fa doon gis, Pa Maxa ak frère Dieynaba bi. Pa Maxa moo tudd sama tur, mooy ex jëkkër ji.
Moo tax man tam ma tudd turam. Moussa ba pare sama Moussa accusé wu ma. Koroto accusé wu ma, wax dëgg Yàlla, man famille bi kenn accusé wu ma encore une fois. Mais Pa Maxa, ex jëkkër ji, moo ma accusé. Xel bu sell Maxa moo ko wax tafal Frési. Te yow Pa Maxa, yow ñun bu ñu neexoon ñu ne yow yaa rey yow tamit, parce que jëkkëru Jeena ba nga woon, mënoon nañ ne jalousie moo la jàpp ba nga rey ko wala dara, mais loolu waxuñu ko. King Bachir, pour bu fekkee da nga jàpp ni man ñëwuma ci dëj bi, non non, man ñëw naa. Ay proche yu Jeena ba ñi mu doon fréquenté dëgg-dëgg kenn demul, man dem naa, kon ma gënee leen ko. Yaa ngi dégg? Voilà, affaire autopsie bi mooy li ma la wax rek, As du sama proche. As boo gisee ñuy déggante tout le temps léegi, affaire problème bi moo tax, parce que coow dafa am te man ak moom la xel bu sell doon tudd. Lii moo tax ñuy déggante tout le temps, mais As duñ doon déggante ci dara. Yaa ngi dégg? Affaire autopsie bi, biñ ko laajee, li rakkam bi wax nii loolu la wax, nee na moom deful autopsie. Non non, joxuñu ko autopsie bi. Nee na autopsie bi ñi yoroon enquête bi xaw ma ñoo def kii bi gendarmerie. Moom certificat bi lañ ko jox. Biñ ko joxee après, Moussa ñëw na laaj ko ko, mu jox ko ko. Lii la ma wax ci affaire autopsie bi. Loolu la rakkam bi wax, lii laa wax aussi, c'est ça.
D'accord. King, bu dee am na loolu bëggoon dolli.
Ok. Merci. Waaw, Ndeye Fraise, merci, dégg naa li nga wax. Gis nga live xel bu sell ba muy yóbbul di relater dossier bi, muñ ma fekkoon bloc opératoire, parce que def naa plus de une semaine bloc opératoire ndax accident laa defoon, sama tànk yi damm, sama loxo yi damm. Ba may génn ci bloc bi, xel mi ngi doon live. Maa ngi hôpital la ma fekk. Boo xoolee sama page nii di nga gis benn vidéo maag Jessica. Boo xoolee di nga gis sama loxo dañ ko plâtré. Période yooyu dama nekkoon ci des moments difficiles, nekkoon rééducation, di jóg ak di génn. Loolu moo taxoon gisoo ma ci live bi. Jessica suma sœur la. Man TikTok suñ ma xamee ci Jessica lañ ma xamee. Ku ma xam King Bash, ci Jessi nga may xamee fii TikTok. Jessi man maa ko woon ne ko sama rakk problème bii lañ ko am, lii moo ci fekk nañ ci def live. Te ñun jamono jooju ci respect la ñuy dox. Ba mu génnee hôpital ba yëg ne ket bi sax si xel mu sekk la nekk boobu, maa ngi toog fii ak si, bien vrai que j'étais malade, mais ñëw naa si live xel bu sell, ma dugg def demande, ma ne ko xel jël ma, xel jëlum ma. Jour boobu noonu ma woo Moussa Sanogo, ma ne ko Moussa, ba mu ne ma ne ko ñëw naa si live bi, def naa plusieurs demandes, bind naa si commentaire yi, ba am na si benn kiiwam modérateur am bi mi ngi ko doon message naan ko xel jëlal King Bachir. Merci, parce que moom balaa moo relaté bay wax dara si dossier bi, tey ñun ak Jessica ñoo njëkk a teg fii dossier bi. Live ko 3 jours bi nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi seetaan.
Léegi li ma bëggoon xam Li ma bëggoon xam, parce que yow comme da nga feebaroon ak yooyu, xëy na lu bari, Yàlla na Yàlla saafara sa yaram. Donc xel mu sell bi tey dafa mës a ñëw seen kër? Kër ñoom jeena mës na fa ñëw jaale si?
Macha Allah, maa ngi dox léegi.
King, ubbi sa micro. Xel mu sell mës na ñëw jaale si leen?
Non. Non.
Ok. Yéen a ko jox dossier bi pour mu porter ko, yéen a ko sant?
Musu fa jaale si. Waaw, Moussa moo ko sant ba maa ngi woon bloc.
Moussa moo ko sant. Ok, mu ngi doon wax ni que ok Ok, mu ngi doon wax ni que dañoo soxla pour avocat.
Man ba ma génnee bloc opératoire laa yëg ne mu ngi laaj.
Léegi daje woon na presque, dégg naa, trois et quelques millions. Léegi trois et quelques millions yooyu mu dajale, am na lum leen si jot a versé yéen famille bi, wala ànd ngeen dem ci avocat? Am na wala amul?
Waa ba ñu ëbbee ket bi, Moussa Sanogo période boobu dafa feebar. Moussa daf ko ne man damay liggéey, transit bi daf may sonal, xaalis bi comme que yow yaa relaté kii bi, jëlal xaalis bi. Lépp si moom la jaar, amul un franc bi nga xam ne envoyé na ko famille bi. Au contraire, ñun famille bi, ba mu déclaré ne période boobu dafa feebar, que dañ ko jàpp mystiquement, la dañ ko envoyé sa xaalis. Mais ñun suñu xel fenn la commencé louche, parce que ànd nag Moussa Sanogo ba benn bureau avocat, mu dugg waxtaan ni nuyoo, laajte maître bi, ne xam nga maître bi waxtaan, mais jour boobu defu fa benn fay. Ba mu ñibbee nag la ko Moussa laajte ne ko: ah mais xel mu sell, j'espère que jël nga avocat pour dossier bi, foo ci toll?
Xel bu sell ne jël na dossier ji avocat, reçu baa ngi nii, envoyé ñu benn dossier bi nga xam ne daf ci def benn photo benn maître avocat bi nga xam ne si Sonko la nekk.
Ok, léegi dogguma la foofu pour mu gën a leer. Ba mu àndeek Moussa ci avocat bi, Moussa ak moom ñoo toog ak avocat bi di waxtaan wala Moussa dafa toog xaar ko?
Non, moom moo dugg, moom moo porté kii. Moussa dafa dugg si biir, ñu nuyoo, mu ne kii mooy ndijaayu Dieynaba, mais dossier bi moom
Waaw, mais Moussa tamit dafa nelaw. Naka ngay nekkee nijaay ku dee, ñu ne dañuy wut avocat, dajale nañu xaalis, xel mu sell inconnu la, mais nag Moussa ñëw ak moom ak avocat bi, ñu toog, lu avocat bi di wax, moom en tant que nijaay de la famille mu déglu, bu demee mu rendre compte, mais warul ñëw toog si chaise attente bi, xel mu sell dugg ci biir, mel ni kuy wax ak avocat bi, naka mu dama doon laajte ay renseignement, ku bëgg a jël avocat nan lay demee, kooku ne ko waaw sama honoraire nii la parti rek, mu ne ko waaw dinaa ñëwaat, noonu lay def.
dafa nelaw. Waaw. Ko koy xel mu sell, parce que xam nga escroc ndeysaan day yor xel bi nga xam ne yow mii tey bon samaritain bi doo ko xalaatee foofu.
Waaw, ko teg dil.
Parce que tey amaana na bu ma nekkoon si place Moussa ma ñaaw njort, mais xam naa Moussa Sanogo du ay xaalis wala kii nii mooy fëkk bëtam, parce que tey bu nekkoon xaalis dafa fëkk seen bët, tey famille bi comme demoon nañu ba ci xel mu sell récupérer xaalis bi si moom. Mais tey pour wax la ne rek xel bu sell ñun fa xamuñu sax fu mu dëkk. Xel bu sell ba mu ñëwee envoyé nañu papier bu mu ñu envoyé pour ma fan la ñu xamee ne sax c'est faux. Man ba ma ko Moussa wane logo ministère de la justice la def si kii bi, reçu bi. Loolu maa koy wax fii. Si laa xool ma ne Moussa ba mu ne ma
Ah, da leen da leen da leen da leen jox benn reçu ne maanaam fay na avocat.
Merci. Ba def si nag logo 1 million 500, affaire yooyu genre yooyu la wax ne moom la def.
Ñaata la wax la fay avocat bi? Mu ne fay na avocat bi un million cinq cent.
Te kat
Léegi ban avocat la waxoon la fay un million cinq cent?
waa kat te dossier bi ba léegi Ban avocat la ñuy fay muy am logo ministère de la justice? Man foofu laay xoolee, man ma ne Moussa Sanogo lii am na lu ci louche, xoolaatal dossier bi, ñun ay transitaire lañ, si dossier la ñuy liggéey, xoolaatal dossier bi bu baax. Si la Moussa xool ne xel mu sell de un, léegi dañuy def sax kii nan lañ koy waxatee sax, conférence de presse. Xel mu sell commencé nag naan non non affaire yooyu kii, ñu ne ko léegi dañuy jël rendez-vous ak avocat bi, comme ça famille bi ñëw ñu defaat yéen même témoin.
Ak avocat wax ak moom.
Mu ne non non Moussa, ne t'inquiète pas, avocat bi maîtriser na dossier bi. Ñu ne ko waa léegi garaawul. Xel mu sell, léegi yow fan nga nekk? Xel bu sell ne non, dama voyager, maa ngi nii. Période boobu surtout tamit ba muy commencé live Aziz Dabala, suñu xel gën a ñaaw, ñu ne kii nan lay feebare, Aziz Dabala gaañu, mu ñëwaat taxaw di wax, te yow yaa ngi yor benn dossier bi nga xam ne pareegul. Donc ñu commencé kii, xel mu sell xëy woote: allo, as daf ma plainte. Waaw, as daf ma plainte, dama soxla woon ni benn papier bi nga xam ne benn convocation bi nga xam ne tribunal lañ koy defaree. Tribunal, xam nga ngeen dem porter plainte yéen. Léegi plainte boobu boo leen andee reçu bi ngeen andil ma ko. Moussa Sanogo woom, parce que man informaticien la, mu ne ma: Bachir, defaral plainte bi. Weer naa kali, maa ngi dox jamono ji, li may wax yàggul. Ba mu safee ne génn naa rééducation, sant Yàlla, lépp marché waat na.
Macha Allah.
Mu wax ma ko, ma ne ko Moussa, ba mu ne ma dem te bind plainte bi ba pare, ma xool plainte ba si yàgg, ma ne ko Moussa, ba mu ne ma ne ko kii lu tax mu ñuy bindloo plainte fële, or que ne kii nii, or que ne moom jël na avocat, pourquoi léegi avocat am du ko dem taxawal à la place? Comme que moom as plainte na ko si dossier bi, jël na avocat pour Dieynaba Traoré, avocat boobu war na ko mën a plaider. Comme ñun lu tax ñu ñuy débrasser di defaat plainte? Si la Moussa xalaataat ne ah, li nga wax dëgg la. Gars yi léegi convoqué xel mu ñëw pour ñu relater, génne budget bi, xool lu fa nekk, dem si avocat bi pour xool. Léegi ba affaire louche, si la Moussa Sanogo dem si avocat bi, yóbbu logo bi, laaj leen ndax kii fay na fa. Ñu ne ko fayu fi dërëm.
Ah.
Wax dëgg fa Yàlla.
Kon moom joxoon na leen turu avocat bu mu jëloon.
Mu ne ko fay fi dërëm.
Avocat ban la?
Déggoo ma xanaa, document bi daf ci def logo avocat bi, avocat boobu avocat Sonko la.
Ok, léegi yéen ngeen déplacé wu finalement ba ci avocat bi, waa avocat bi yëgal leen kii bàyyi fii fukki dërëm.
Bind ci ba mu nice. Dërëm, un franc, te du un franc bi nga xam ne jox na ko kenn ci famille bi. Au contraire, ba mu feebaree ñu ñoo ko, famille bi ñoo ko yërëm, mooy Pape Maxa ak Moussa, Ñoo teg ku nekk seen 25 000, ah, muy 50 000, ñu envoyé ko xel na ko sa kii ko, parce que xaalis su jirim, kan moo koy jël di ko lekk?
Ah.
Vraiment, kan moo koy lekk? Kan moo ko sañ a lekk?
Léegi yéen ba ngeen woowee xel mu sell ne ko kaay ñu dem ci avocat bi, wala léegi xaalis bi ñaata la, waxoon na leen xaalis bi ñaata la wala lu mu leen wax?
Waaw, parce que tey ba mu ñu laajee, bañ ko laajee affaire yi, mi ngi tolloon si ay 3 millions et quelques. Après Voilà, 3 millions et poussière maanaam.
3 millions et quelque la encaissé. Te yéen joxu leen dërëm.
Sans compte, merci, joxuñu dërëm. Mais si loolu sax am na ñu woote témoignage ne ñoom kat dañoo xel mu sell dafa ñëw si ñoom comme si que ne Junior dafa manqué ay kii, ñooñu tamit envoyé ko xaalis bi nga xam ne te liñ ko envoyé rek pour Junior doom ji kase, loolu rek boolewu ko si lu nga xam ne moom lañu kat si laaj bi, te loolu mat na 1 million.
Si.
Loolu je le dis haut et fort vraiment. Ba loolu amee tamit ñu woo modératrice yi nga xam ne tamit ñu ngi doon jàppale xel mu sell. Ba ñu gisee loolu da leen am lu leen metti, ñu xam ne lii am na lu ci louche. Ñoom modératrice yooyu, ku ci mel ni Latifa, am na ci benn Latifa bu fa nekk, wax dëgg fa Yàlla, moom jug na def si ay démarches pour xam nga lépp ñu jàpp xel mu sell vraiment. Mais famille bi du un franc. Boo contraire, ñun ba tey ñi ngi mer kali, dañoo mer nii de, parce que lu ñu doon njott ak lu nekkoon suñu mbëbët, maanaam avocat rek. Ñun famille bi bu doon dafa jëloon avocat tey, billaahi lekk moitié xaalis bi ñu may ko ko. Mais avocat bu mu gën a ñàkk jël si dossier bi kali muñ moo ñu gën a metti, parce que tey bañ ko ñëwee dañ ko ne ketal bu matee avocat nga wax lu ci dossier bi wax waxal mu doon lu transparent.
Ok.
Ñun loolu lañ ko sasoon. Avocat, c'est simple, avocat jëlal ñu avocat kali, loolu c'est simple.
Ouais.
Est-ce que yaa may dégg? Quant à que muy dem si Ndey Frési di ko jiiñ, metti nañu. Man personnellement xaw ma Ndey Frési, mais daf may metti parce que ñun dañu noppi.
Waaw, parce que yéen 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 famille bi ba léegi new leen Ndeye Frési moo rey, new leen Mamadou moo rey. Yéen da ngeen ne daal justice pour Dieynaba, na yoon def liggéeyam, soxla ngeen avocat, avocat bi yëngal dossier bi, police àtte.
Non, non, duñ ko wax. Xamuñu jàpp. Merci.
Mais moom bëggoon buzz ak xam nu mu tegee xel, bëgg ñëw rey nit ñi, moo tax mu jëli ji Ndeye Frési di saaga ndeyam, di ko naan Ndeye Frési sax moo ko yóbbu sa ay sëriñ liggéey ko.
Loolu kese la tey nit.
Loolu yëpp mu leen di dóor, mu ngi def affaire da teg xel.
Merci.
Mais xam nga fen du be jaaw, parce que dem nañu ba si terminus bi, mooy nit ñi ket nañu, jox nañ ko xaalis pour avocat, mu ànd ak famille ba ci avocat, ndeke dóor la fa def.
Dëgg la. Waaw.
Ba yéen tey ji ngeen dem ba ci avocat bi, fu mu leen wax bureau, ngeen dem foofu, ñooñu ne joxu fa dërëm. Léegi ba mu ne joxul la dërëm, léegi après bi ngeen ko woowee yéen pour wax ko yow avocat bi nee na fayoo, lan la leen tontu?
Ñun kañ bañ ko ba mu xamee ne moom kalaate na, ñu ne ko ah fii ni cóol na rek.
Cool na. Waaw.
Dafa fay kool.
Jëlatu leen.
Vraiment jëlatuñu. Si ñun tamit lañ dem def suñu plainte. Ñu ba ñëwee xam gis nañ fa.
Dem ngeen plainte ko fan noonu?
Voilà, ñun tamit ñu dugal suñu plainte.
Cybercriminalité ngeen dem wala gendarmerie?
Cybercriminalité bi lañ dem.
Waaw, cyber pour plainte contre nit bu liggéey ci kaw néew lekk xaalisam.
Dugal fa plainte bi yëpp relaté dëkk voilà. Merci. En plus ñu yëkkati tamit falsification bi nga xam ne defoon na ko ci avocat bi, ñu joxe ko ak preuve bi nga xam ne ñëpp ñu envoyé woon seen xaalis yi nga xam ne yenn modérateur yaa ngi fa woon, ñoom tamit génnee nañu document yi ñu teg fa.
Waaw. Usage et faux. Waaw.
Fekk nañ fa tamit plainte as ak.
Plainte.